Ñëpp di leen remercier ak coono bi ngeen di déplacé wu et tout. Gis ngeen jafe-jafe yi ñuy jëm a indil et tout. Alors juste rek pour wax la ma waraloon tey suñu jóg ñun, nga xam ni Cheikh Omar Diagne moom moo fi teewal Rassemblement pour la vérité, Adama Mboup moo fi teewal Comité de défense des valeurs morales, Abdou Karim Gueye man maa fi teewal Nitu Dëgg Valeur. Alors tey dañu ñëw dugal plainte, dañu dugal ay plainte. Bon, man plainte bi nga xam ne indi naa bi ma yor nii, bi ci des Cheikh Omar Diagne moo ci développé, mooy bi nga xam ne dugal nañ ko ci jëbal ko tey procureur. Ndax boo seetee, man 2 weer defoon naa benn vidéo bi mate 2 weer di wax ci xale bii di way, ñu tuddee ko Jeeba. Clip baa ngi tudd La Mu Saf.
La mu saf kenn du la ko wax ndax kooko ma ca ko xam.
Waaw, vraiment boo xoolee image yi nga xam ne lii vraiment pornographie la. Non seulement texte yi sax pornographie la, ay baat la yoo xamante ni sa doom da lay laaj, sa doo xam. Man si un ami dafa ne ma sama doom dafa ma laaj ay yow laay reere mooy lan, xaw ma lan laa koy wax.
Fa neex lool nga am ko xam lii jàmba sa di tax soxlawul sax ngay wax day exécuté newul ko rambax tey na xame na fu ñuy feccee yeela ndaw rabin.
Alors Sénégal nag, moi je pense que ñun suñu wareef en tant que ay nit yoo xam dañuy xeex pour défendre tout ce qui est valeur, suñu devoir la ñun bu ñu gisee yu mel ni ñu def suñu wareef. Li ñu njëkk a def mooy d'abord def vidéo ne ko mu retirer vidéo bi. Léegi nag vidéo bi, plainte bi dugal nañ ko au niveau, dañ ko yóbbu au niveau de la CNRA, yóbbu nañ ko ci procureur tey. Donc xam nañ ni plainte bi dafa am atteinte aux bonnes mœurs, attentat à la pudeur, yooyu yëpp mi ngi ci quoi. Ñuy wax nag Sénégalais yi ne leen tey def nañ suñu devoir. Léegi di xool nag ñoom mi ngi si loxoy yoon, lan la yoon di def, parce que bind vidéo benn day daw si télé yi, télé Sénégal yi, ku mu neex wax lu la neex, waxu noonu nu mu la neexee, te réew dañ koy ñàkk. Xale yi dafa am loo xam ne ñun suñu xale yi dañu am accès ci internet bi. Ñun suñu internet amul pare-feu, amul pare-feu. Xale yi dañuy cliquer di dugg di am accès ci lu nekk ci internet bi. Léegi nag clip la boo xam, vidéo la boo xam ni presque mi ngi dem ba ay 6 millions vues. Soo waxee ñu naan la non, bu ko wax, soo ko waxee wala soo ko waxee nit ñi dañuy dem seetaani ko. Mais le problème en réalité, bu ñu ko waxee, c'est pour freiner ko moom, pour ñeneen ñi waaj a ñëw. Moom mën nañ ko seetaan moom, mais mu yem si moom et que mu retiré vidéo bi ko yoon def liggéeyam. Parce que nag Sénégal fii yoon bi maye na loolu, yoon moo ñu may ku def yooyu jéego ci yàq ak image boo xam day def atteinte aux bonnes mœurs, di def di yenn cër yu amul nga koy wane, yenn baat yi, yenn wane affaire sexe yeeg yenn wax yu ñaaw yi. Devoir la si ñun, am nañ en tant que citoyen bu procureur autosaisir ñun ñu dem en tant que mouvement dem dugal plainte. Léegi def nañ loolu nag, loolu moo ñu taxoon jóg, loolu lañ def tey, moo taxoon yoo média bi fii, parce que média aussi c'est très important, parce que mooy témoin. Waaw, vous êtes des témoins, gis ngeen aussi policiers yi ni ñuy traité foofu yëpp, mais bon, alhamdulilah quoi.
Mais dellu si ci objet plainte bi, lan ngeen leen toppee?
Waaw, c'est-à-dire attentat à la pudeur, atteinte aux bonnes mœurs, parce que loolu yoonu Sénégal moo koy bañ te ñoom dañ ko def. Waaw, parce que presque pornographie la, presque pornographie la, parce que clip boo xam ni gis ngeen image mi ngi nii, wax naa la ko ne la waa ndaw si dafa tëdd si kaw waa ji di fecc, parce que ni ñu ay gestes yu ñaaw yu salté quoi. Te vidéo mi ngi ci 6 millions de vues te kenn waxu si, kenn defu si dara. Alerté leen ñoom depuis 2 mois ne leen nañ dindi vidéo bi et que les télévisions arrêtent de mettre cette vidéo. Ñu dëgër bopp, ñu ne ñun nag ñu soog a def li ñu war a def.
Ndax yaakaar ngeen ne plainte bi dina aboutir à quelque chose, ndax dina am suite?
Bon, en tout cas ñun li ñu war a def def nañ ko quoi. Et que li ci des nag mooy étape par étape la. Léegi duñu wax fi ñu jëm yëpp, mais dañu en tout cas nañ leen may quelques semaines xool lan la procureur, ndax dina jug taxaw suñu plainte, intervenir si loolu ak CNRA aussi, ndax nañ bloqué clip bi, tëj seen YouTube boobu noonu yëpp ba pare. Buñ ko deful, ñun ñu xool beneen étape boo xam nañ ko nañ si.